Nangu kilifteef. Waaye tamit bokk na ci liy tax ñu mën a xeeb nit, man koo bañ a jox cër, mooy mu ñàkk kilifa wala mu xeeb kilifaam. Kon kilifa ñun dafa bokk ci sunuy ndono, sunuy aada ak sunuy cosaan, am kilifa daf cee bokk. Kon képp koo xam yaa ngi ko bëgg a wayafal sunu kanam, wala nga bëgg koo doyadal, wala nga bëgg koo wàññi, dafay mel ne yaa ngi bëre, yaa ngi xeex ak sunu mbatiit, yaa ngi xeex ak sunu ndono. Mu am nag ay laaj yu baree bari yoo xam mën naa judd foofu. Mooy kan moo war a ne ci kanam nit ñi? Ndax kooku ñu teg ci kanam nit ñi ne mooy kilifa, ndax dañ koy tànn? Ndax buñ koy tànn am na melokaan yoo xam ne mënta ñàkk, yoo xam ci la ñu war sukkandiku par tànn ko. Loolu ay laaj la. Melokaanu relation bi kilifa gi war a séq ak ñi nekk ci gannaawam, ban nature la war a am, ban melokaan moo la war a am? Ndax dañuy jàpp ne ki nga ne mooy sa kilifa nga topp ci gannaawam, ndax day tegtal ne yow kooku moo la lépp, moo la fépp, moo la lépp, wala boog da ngeen a nekk ay nattangoo nga jiital ko topp ci gannaawam? Ndax dañu jàpp ne kilifteef teraanga la ju Yàlla teg ci loxol nit, wala warteef la wala Yàlla di gàll ci loosu nit? Ndax kilif day jàpp ne moom teraanga la ba tax buñ ko nee yaa yilif barab sàngam mu war a feetu wala mu war a wane mbégteem, wala dafa nekk warteef nañ koy gàll ci loosam, nga xam buñ ko nee yaa yilif barab sàngam mu tiit ndax diisaayu liñ teg ci aw loosam. Ndax dañuy jàpp ne kon topp ci gannaaw nit def ko muy sa kilifa, ndax ak yeewutu lay tege, lay tegtale, wala ñàkk yeewu lay tegtale? Fi ne léeg-léeg da ngay dégg ñaan nit ñi dañoo yeewu, kenn mënatu leen yilif. Day mel ne kon ñi amoon kilifa moom dañoo yeewuwut. Kon ndax dañoo jàpp ne kon am kilifteef ak yeewutu lay tegtale wala ak ñàkk yeewu lay tegtale? Yooyu kon ay laaj la yu baree bari yoo xam ne ni mën naa juddu ci diggante kilifteef ak ñamu yilif ak buñ ko dee waxtaane. Ñu gis nag ne buñ dee xool dundinu askan wi fi mu ne, dañuy gis ne ñu baree bari ñi ngi jàmbat ne taxawaayu kilifteef ci biir mbooloo mi day deltu gannaaw. Fi mu ne daanaka jataay boo toog, boo dee may nopp nit ñi, da nga dégg ñu naan xale yi léegi amatuñ kilifa, wala boog xale yi léegi dañoo warmaalatul seeni kilifa. Léeg-léeg nga toog ci ay jataay dégg ñu ne soxna yi de léegi ñoom it dañoo amatul kilifa, ndax boroom kër daanaka yilifatul këram. Nga dégg ñu naan nga njabootu yëf yi njabootu kinaar la, dégg leen jiital topp seen gannaaw wala yu mel noonu. Boo demee sax ba ci kilifay diine yi, ñun ñu gën a xam te mooy sëriñ si, da ngay gis ne ñu ci bari dañuy wan ne ndigal ak jëfe ndigal ni ko daan defee bu ñu démb ak bërki démb dafa mel ne dafa gën a wàññi ko, dellu gannaaw. Ba ñenn ñi sax daal wax ne ndigal léegi mel na ne dañ ko weesu. Ñenn ñi bëgg gëmloo nit ñi neen ndigal surtout rawat na ci yenn fànn yi, ñoom dañu jàpp ne dañ ko weesu. Nga gisit benn benn yoo xam ne nii ay taalibe la ñuy doon, waaye ndigal yi dañ ci am ñu ciy jëfe ak yoo xam ne duñ ko jëfe. Maanaam lañ gis ne ñoom dëppoo na ak seen gisin ci mbaax ñu jëfe ko, lañ jàpp ne demewul noonu ñu bañ koo jëfe. Boo ñëwee ci ñi yore wàllum àdduna bi te mooy kilifay politique bi, kilifay àdduna yi, nga gis ne ñoom it fu ñu toll ci jàppal bàyyil ci lañ nekk seen digganteeg ñi nga xam ñooy seenu njaboot, ñu waroon leen a yilif. Ñu koy gis ci grève yi, di ko gis ci marche yi, maanaam ndoxum ñaxtu yi, di ko gis ci maanaam wax ji ak jëf ji, lépp luy tegtale ne xëccoo wala boog jàppante amal bàyyil jàppal bàyyil mi ngi dox diggante ñi nga xam ñoo jiite ci wàllu àdduna ak ñi nga xam ñoom lañ jiite. Defe naa ne jamono ñu toll loolu ku koy waxtaanee Sénégal, defe naa ne lu ñu mën a dégg lay doon. Nga xam ne kon bu ñu ko tënk day mel ne léegi kon règle bi mooy, wala boog li fi ñuy sukkandiku léegi mooy kilifteef daal léegi comme neex nga féttéerlu sa kilifa, dafa mel loolu mooy règle bi léegi. Lañ cay settee nag wala boog exception bi nag mooy nga topp ci sa gannaaw kilifa. Kon yooyu ay lënt-lënt la yoo xam ne ni manis na koo laaj foofu, manis na koo sedd foofu. Néewaat nag nga gis koo xam ne nii dana jéem a def taxaw seetlu ndax xew-xew yi am ba tax kilifteef mel ne lu dellu gannaaw, fan lay dellu? Ndax day dellu ci ñi ñi yilif, wala day dellu ci ñi yilife, wala boog day doon loo xam ne ni ñun ñëpp dañ ko bokk, ku nekk am ca loo ci war a def? Ndax jàppuñ ne am na yenn doxalin yoo xam ne nii yenn ci kilifa yi ñu ngi koy doxal seen digganteeg ñi ñu yilif, dana tax ñi ñu yilif dem ba mu yàgg kóolute gi ñu amoon ci ñoom dootu am ci ñoom.
Am nay melokaan ak doxalin yoo xam ne nii léeg-léeg nga seetlu ko ci yenn kilifa yi ñu koy doxe, moo xam ci diine ji la, moo xam ci àdduna bi la, moo xam ci aada ak cosaan la, dana tax ba kóolute gi taxoon doxoon seen digganteeg ñi ñuy yilif, kóolute googu dafay mel ne dafay wàññi ko. Kóolute googu nag saa yu wàññi koor ci diggante nit ak ko yilif nag, la cay topp mooy mu dem ba mu yàgg dootu nangoo topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Kon loolu war na noo xool ba xam ndax loolu rek mooy sabab bi, ndax jotu sëkk itam ñu soppi suñu gisiin, ndax ni àddina bi soppi ko di dox, yëf yi nam tëddee woon démb ak nañ ko nosee woon démb lu ci baree bari am ay nosin ak tëddalin yu bees yi ci dugg. Ndax kon jotu sëkk nag ñu xoolaat gisiin ak dégg ni ñu am ci diggante kilifa ak ñami yilif, waaye sukkandiku nag ci jamono ji tam ni muy soppi ko. Waxoon nañ ko léegi ne gis nañ ne am na jaxase gu mag gu am ci diggante jàppe kilifteef muy teraanga joo xam ne ni da nga ko war a bànneexoo ak jàppe ko muy wërteef boo xam ne dañ ko gàll saw loos dafa am. Yooyu kon ay laaj la yoo xam ne ni ku nekk ci ñun nag mën nga caa am sa tontul bopp. Moo tax léegi ne lii rek la, nii la, dana jafe ci tomb yu mel nii. Ku nekk nag mën nga caa wax yow na nga ko gisee, jàpp ne mbir mi noonu la demee, waaye mënoon ne lii ma wax rek lépp noonu la war a demee, wala boog nii rek la demee, mënta demee neneen. Moo tax kon xëy na liñ fi nar a jubal ci kàddu lépp dafay dugg ci jàngat boo xam jàngat nañ ko tomb bi nga xam ne ni moom lañ joxe ak ñun lañ ci mën a génne. Waaye daal lu mu ci mën di doon mënta ñàkk ñun ñuy dund ci jamono yi laaj yooyu ñu laaj ñu jéem ko wutal ay tont, te mu doon tont yoo xam ne nii ku ko dégg dana mën a dal sam xel. Su fekkente ne bëgg nañ kilifteef wëy di nekk ci suñuy aada ak suñuy cosaan, bokk ci suñuy cëslaay ñu koy jëfe. Loolu nag la koy man mooy mbir mu nekk boo ci bëggee jariñu da nga koy def li ñuy wax jàngat bu objectif, te mooy nga xool ko ni mel nii rek, lépp luy farfarloo ak féete nga fexe ba génne ko ci, waaye jàngat ko yow ni nga ko gisee dana tax la nga cee jëlee dana mën a doon loo xam ne nii xëy na mën na doon luñ mën a sukkandiku lay doon. Waaye nag li fekk boroom kër a ngi toog ci këram di jàmbat ne man kilifteef gi ma waroon am ci kër gi daa manqué, li fekk bàyyi ngi toog naan sama doom cër bi ma waroon jox ci kilifteef ma ko joxut, ab sëriñ toog naan sama taalibe ci kilifteef gi ma waroon jox joxuma ko, wala boog ndigal li ma ko jox mu ko jëfatu ko, kii àtte réew wala moo nekk ab njiit cim réew jàpp ne moom itam ñam yilif dañ koo joxut cër bi ñu ko war a jox. Li fekk ku nekk yaa ngi toog di jàmbat loolu te kenn ci ñun nangu wut a nafaraat sa bopp, xoolaat sa bopp, la cay sa warteef nga def ko, door a xaar ñi ci des ñu def seen warteef. Li fekk loolu amul nag li ñuy wax ban bi dañ koy yokk tooyaay, waaye solution du am. Kon Yàlla day wax ci Alxuraanul karim ne na ngeen topp Yàlla, topp ab topp yonente bi, waaye itam ñi yore méngoo seeni mbir ci seen kanam ngeen di leen topp. Te ñu gis ne tam ne bokk na ci fondement yi nga xam ne nii mooy ci lañ tabax njàngaleem mag ñu baax ñi, te mooy ngirum tasawuf. Gis nañu bokk na ci ponk yi ko sos mooy jaayante akub sëriñ ba noppi nag nangoo jëfe ndigalam, doo ko jéem a analyser, doo ko jéem a wutal condition, waaye saa yu ñëwee saa yu jógee nga jëfe ko. Ndax dañu gis ne sëriñ buñ dul topp amul maanaa. Buñ ne diw mooy kilifa gi te kenn topp ko, boobu kilifteef amul maanaa. Waaye itam ki liñ ne kilifteef waaye kilifteef koo xam du joxe ndigal itam amul maanaa. Kon kilifa day joxe ndigal ñi di ko topp. Ñaar yooyu lu ci manqué rek baatu kilifteef dafay manqué foofu. Kon nag ñu bàyyi xel ci ne dañuy wax istibdaat, te mooy fetteerlu ci sa gis-gis, jàpp na yow dong li nga gis moom mooy li wér, keneen mënta am gis-gis bu wér, doo laaj kenn xalaat, doo déglu kenn, sabental ñi nga yilif ci lépp, doo leen ci bàyyi dara ci xel, di xool sa bopp ca kaw, di leen xool ñoom ci suuf, ñi ko ñenn ñi faral def naan buur ak baadoo la, tudde sa bopp buur, tudde ñi si ay baadoo la, yaa leen féete kaw, amul benn cër boo leen di jox. Loolu moom li fekk mi nga am ci biir mbooloo yi mënta andi lu ay résultats yoo xam ne résultats yu négatif lay doon. Ndax dégginu kilifteef ci boppam, baat bi ci arab te mooy wilaaya, noonu lañ koy tënkee, moom boo baat bi ci arab boo ko firi rek dafay daal di wuuteeg loolu, ndax bàkko na ci la muy tegtale cofeel, dimbale, kàttan, saytu, yépp dafay duggaat Ci biir. Moo tax dañ koy jëfandikoo ci lépp loo xam ne nit daf cee soxla woo ñu saytu ko, soxla woo ñu am kàttanu mën koo doxal. Loolu baatu kilifteef da cee dugg ci biir. Ni ko sëñ Juba waxee léegi nag, xeeti kilifteef yu bari mën nañ koo am ci déggin, donte nag yépp ñoo bokk fa ñuy sotti. Boo xasee tudd kilifa rek, ñoom ñëpp ñoo bokk àtte, waaye nag mën nañoo wuute ci niñ leen di tudde. Ni ñuy wuute ci tur itam mi ngi dellu ci ku nekk la nga nekk kilifa, la la cay joxu yoon, la la cay yoonal sa kilifteef, foofa la ñuy dellu. Am na ñoo xam ne nii seen kilifteef li koy yoonal mooy nit ñi wala xeet wi. Xeet wi ñooy àndandoo dëppoo ci ne nangu nañ nga nekk suñu kilifa, jaarale ko ci yoon yi ñu koy jaarale. Mooy ne yow kon sa légitimité yaa ngi koy jële ci sa population, ñoom ñoo lay fal ne la yow yaay suñu kilifa, ñu nangul la ko. Kooku kilifteef la tudd. Kilifteef googu nag moom lañuy gis ci wàllu diine, bu fekkee dañoo delloo diine ca cosaan, gis ko ci wàllum doxalin politique, mooy ne xeet yi moo lay nangul ne la yow mi nangul nga nekk suñu kilifa. Bu fekkee delloo nañ diine ca cosaan, noonu la demee woon. Politique tam ba léegi noonu lay demee. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi jëlee sa yoonal, sa kilifteef, yaa ngi koy jëlee ci delloo ko ci nit ñi, nit ñi jox la ko. Loolu mën naa tudd kilifteef ci diine, mën naa di kilifteef ci wàllum politique. Mën ngaa gis loo koo xam ne tam la koy jox kilifteef mooy aada ak cosaan, mooy orf. Orf ci wolof mooy loo xam dëppoo nañ ci ñëpp nii la, waaye nag duñ ko bind fenn. Maanaam ci misaal tey, wormaal mag, jox cër mag, loolu ñu ñëpp dëppoo nañ ci ne daa war, waaye léeg-léeg doo gis sax fu ñu ko bind ne lii la war, nii lañ ko war, nii ak nii lañ ko war a def. Ci misaal tey ñu ne la boo doon takk soxna ci barab sàngam, 100,000 moom lañ fa baaxoo joxe ci soxna. Loolu orf la, bind nañ ko fenn, waaye nag ñëpp dañuy dëppoo ci ne kon saa yooyu takk soxna 100,000 yooyu moom mooy liñ baaxoo def. Kon orf mooy li ñu baaxoo def te duñ ko bind fenn. Am na kilifteef yoo xam ne nii foofu lay sukkandiku. Boo delloo ci njaboot, yenn njaboot, yenn famille, pour nga nekk fa kilifa mooy da ngay mag ci njaboot gi rek. Ku fa mag rek yaay daal du nekk kilifa. Loolu mën naam doo gis fenn fu ñu ko bind, yaxal ko fa, nos ko fa, waaye fi ne automatiquement mag mi nekk ci kër gi, kilifteef njaboot gi, su fi jógee rek ka ca topp moom daal di toog automatiquement. Loolu xeetu kilifteef la. Loolu kilifteef moom dafay tegu ci aada ak cosaan. Mën naa dem sax nag ba nekk alal. Alal ci boppam mën naa nekk cosaanul kilifteef. Am na ñoo xam seen kilifteef dëgg-dëgg ñu ngi ko teg ci alal. Loolu ñu oligarchie. Oligarchie mooy ñi nga xam ne nii mbooloo mi topp nañ seen gannaaw, waaye seen man-manu alal moom la ñuy jëfandikoo ba mbooloo mi topp ci seen gannaaw. Kon kilifteef moom genn la, maanaam itam menn la, àq ak yelleef yi ak warteef yi itam daanaka ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Kon tur yi rek la ñuy wuute. Tur itam nekk wuute gi mi ngi dellu ci ku nekk lay yoonal sa kilifteef, foofu lañ koy delloo. Xëy na kon bu ñu waxtaanee ci lan mooy kilifteef dëgg-dëgg ak yan façon yooyu ñu ci waxtaanee, danañ tënk tuuti ci lislaam moom fan la teg kilifteef, fan la koy wéer, waxtaan ci àq yi kilifa am ca ñam yilif ak warteef yi nga xam ne nii kilifa am na ko diggam ak ñamu yilif, ak lan mooy waral léeg-léegi nit ñi di moy seeni kilifa, juyoog seeni kilifa, ak itam danger bi nga xam ne am na ci ñàkk kilifteef, ak yan ngirte, yan résultat moo ci mën a juddoo. Loolu xëy na mooy doon tënkub waxtaan wi. Kon bu ñu nee kilifteef te wilaaya, xëy na baat yi ñun lépp dañ koy wax ci arab, moo tax bu ñu koy xamle dañ koy delloo ci làkku arab. Ci làkku arab wilaaya danay tegtale ak jege ak jege ñaare. Boo nee Ustaaz Juma yajlisu bi ma fi mimma yajlisu bi jaani bi mimma yali nii, dafay tegtale mi ngi toog ci sama wet. Kon jege ñaale googu ak taqoo googu baatu wilaaya da koy firi ci làkku arab. Kon nag bu ñu ko indee ci niñ koy jëfandikoo ci terme, ci wàllu xel xalaat, dafay tegtale sultaan. Sultaan mooy pouvoir wala boo kàttan, kàttanu àtte. Dafay tegtale itam kilif, maanaam imaara, te mooy njiitu ak nguur ak la nga xam ne nii itam moom la kilifa gi yilif. Moo tax léegi yenn réew boo ci demoon région de wilaya lañ koy tudde, mooy la nga xam ne mooy moom la kilifa gi yilif, léeg-léeg dañ koy tudde baatu wilaya. Moo tax kon buñ koy waxtaan day mooy baat la boo xam ne boo koy waxee rek da nga yëg ci biir wax ji ne danay tekki saytu, saytu mbir, nooy saytoo mbir ba teg ko ci yoon.
Waaye itam da nga mën a dégg ci biir kàttanu mën a saytu mbir ba mën koo doxal. Waaye itam da nga dégg ci biir jëf joo xam ne nii boo saytoo am kàttan gi ba noppi nag jëf ji ngay jëf ba mën a wéyal la nga xam moom nga xalaat. Kon su fekkente ne saytu nekku ci, kàttanu saytu amul, dox doxinu saytu amul, baatub kilifteef dootu wér foofee. Moo tax baat bi ci làkk arab, ndax ñi ngay saytu tam il faut nga jege leen, ñi ngay saytu il faut nga di nekk ak ñoom, di leen gis ñuy def, ñuy def ngay def, ñuy gis ñuy def ngay gis. Kon yooyu dafay duggaat ci baat bi. Kon baat bi niñ koy firee ci làkk wolof, ci làkku arab, ak niñ koy firee ci wàllu xel ak xalaat, daanaka ñoom ñaar sorewuñ. Moo tax kon baatu kilifteef mooy liy lënkale diggante nit ki ak ku dul moom ci dundiinu askan wi ak ci wàllu politique wala doxalinu réew mi. Ñu ne nag balaa tudd kilifteef nag dafay tegu ci ki koy def am conscience wala conscient ci li muy def ne moom nangu na diw nekk sama kilifa, diggante ñaar ñu ko séq ku nekk kenn du la forcer. Forcer bu xasee dugg rek dootuñ ko mën a tudde kilifteef. Waaye kilifteef day fekk yow nga nangu ñu yilif la, waaye itam ki la yilif nangu laa yilif. Loolu ñu alaaqa taw ya lay doon, maanaam ak coobarew daf ciy feeñ léeg-léeg. Loolu nag mooy waral kon boo nangoo topp ci gannaaw nit ngir ne mbooloo mi ne ñoo ko jiital nga topp ci gannaawam, wala sax ngir ne dafa am xalaat nga dëppook moom ci xalaat ba mu jiitu di ko def nga di ca topp, wala mu doon pas-pas boo xam ne nii da ngeen koo bokk mu jiitu ca nga di ca topp, waaye nga di ko def ci sa coobare, loolu la ñu tudde kilifteef. Loolu nag mooy tax nit nangoo jëf ci ron keneen mu koy digal muy def, mu koy tere muy bàyyi. Mooy tax itam nit ne ci ron keneen te lépp lu muy def di ko ballaloo ca wala boog di ko inspiré woo ca ki nga xam ne ni moo ko féete kaw. Loolu nag ay darajaat la, danañ ko jëfandikoo suñ digg ak diggante Yàlla ak nit ñi. Mooy kilifteef gi Yàlla am ci nit ñi, kilifteef la. Yàlla dafa naan allahu waliyyu llaziina aamanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Kon yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, sunu borom nee maay kilifa ak ñi gëm. Waaye nag foofu da ngay gis ne jëf daf cee feeñ, mooy lu muy def mooy da leen di génne ci lëndëm di leen yóbbu ci leen, mooy di leen teg ci ak njub. Kon baatu kilifteef dana feeñ foofu. Ba ci kilifteef gi yonente yi am ci kaw nit ñi, ndax jàpp guñ jàpp ne ñoom la Yàlla yan leetar bi jóge ci moom ñu ñëw war ñu ko jottali. Te ci kaw suuf it dañuy gëm ne yonente yi dong ñoom la Yàlla def ñoom seen kilifteef ñu ngi koy jëlee ci Yàlla. Yàlla moo leen samp def leen ay kilifa, nit ñi war a topp seen gannaaw. Ñoom nag kese kese ñoom ñoo am sañ-sañ boobu. Keneen ku dul moom nag kilifteef goo mën di yor li ci ëpp yaa ngi koy jëlee ci nit ña nga seqal. Moo tax kilifteef gi dox diggante nit ak nit moo waral tomb waxtaan wi tey. Kon kilifteef gi Yàlla am ci nit loolu moom kenn werante wu ko. Topp gi ñu war a topp yeneen yi itam ndax Yàlla moo ñu digal ñu topp leen, loolu tam def naa ne kenn werante wu ko ci, maanaam werante du ci am wala boog du ci bari. Kon kilifteef gi dox diggante nit ak nit moom la ñuy waxtaane tey. Mooy kilifteef gi nit ki am ci boppam, waaye itam kilifteef kiy dox diggante nit ak ñemu jaboote, maanaam diggante waajur ak i doomam, wala diggante atte ki atte ak ñami atte, wala boog diggante ab sëriñ ak ña topp ci gannaawam. Ñoom ñëpp nag li sunu borom waxoon ci aaya bi daf leen cay wàll. Mooy sunu borom doon ne man maay seen kilifa, wala boog maay kilifa ak ñi gëm, waaye nag li ma séq ak ñoom mooy teg leen ci aw yoon, mooy génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer, te loolu mooy leen di jariñ, mooy kon dugal leen ci li nga xam ne ni moom moo leen di jariñ. Kon kilifteef googu tam nag saa yu nekkee ci diggante nit ak nit na ñuy bàyyi xel ci ne loolee daf caa war a juddoo. Te mooy yow mi nekk kilifa foo toll di dox ci liy jariñ ki nga xam ne nii moom nga yilif. Moo tax kon fa ñuy jële seen kilifteef li ñuy wuute wuute ñoom ñëpp ñoo bokk ci fi ñuy sotti, te mooy fexe ba ñu topp sa gannaaw seeni njariñ ak seeni intérêt nga mën leen koo sàmmal. Moo tax kon li ñuy wax ci imaam te mooy kilifa la, kilifa la, di ko wax ci xalifa kilifa la, loolu la ñuy wax ci président, moom la ñuy wax ci keneen ak keneen, moom la ñuy wax tam ci ki nga xam ne nii mooy kilifa njaboot gi, te xëy na mën na am moo ci mag. Xëy na am na baat bu ñu ci yokk léeg-léegi mu naan ñu tuddi ko waliyul amr, mooy ki méngoo mbir. Loolu nag moom daanaka baatub alxuraan la, terme alxuraan la boo xam ne nii fés na ci lool.
Te mooy ki yore atte bi, ki yor dogal bi ci loxoom, ki nga xam mbir mi ci loxoom la nekk, mu cay saytu di ko doxal di ci atte, kooku la ñuy tuddee waliyul amr, mooy ki méngoo mbir mi. Moo tax ci misaal mën nañu wax ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy méngoo mbiri diine yi, attekat yi wala bokk ñi yore nguur gi ñoom ñooy méngoo mbiri àdduna. Kon ki nga xam ne nii mooy méngoo mbirum diine ci di wax nangam dagan na, nangam xaraam na, buñ war nañoo def nangam, war nañoo def nangam, te di ko sukkandikoo ci dellu ci yax yi wala boog li sunu borom yaxal ci alxuraan karim wala atte yi yàlla atte di ca dellu, kooku la ñuy tuddee boroom xam-xamu diine, kilifa la, kilifa la ci kilifa yi. Kon mooy boroom xam-xam bi nga xam ne ni mooy méngoo loola. Waaye itam ki nga xam moo méngoo mbiri àdduna yi, nga xam ne lañ cey def baatam lañ cey déglu, te lam cay wax moom lañ cey jëfe, mooy digle mooy tere, moo naan diw nañ teg ci kawam lii, nañ ko tëj, nañ ko tijji, moo naan diw nañ ko teral, nañ ko yëkkati, nañ ko teg ci suuf, mooy fal kii di folli kii, mooy affecté kii di indi kii ak yu mel noonu. Nga xam ne daal lépp luy baatu doxal ci loxoom la ne, kooka tam wali amru lañ koy tuddee, maanaam ku méngoo mbir lañ koy tuddee. Kon baat bi xëy nañ ko dugal ci biir. Kon ki méngoo mbir daal mooy ki nga xam ne mbir mi ci loxoom la nekk, mu koy saytu di ko doxal. Kilifteef googu nag ba àdduna sosoo ba léegi daanaka xalaat doomu aadama boo mënti gis dana am fu mu ko wéer. Xëy na ñun biñ ci gën a jege te mooy diine lislaam, laaj nañu xam moom fan la ñuy sukkandiku ci lislaam pour nit mën a nekk kilifa ci mbooloo mi. Lislaam ci lislaam bu ñu delloo ci gëstu ci yenn ñi ci bind ñu baree bari, dañoo gis ne kilifteef ci lislaam mi ngi sukkandiku ci li ñuy wax compétence, maanaam lañ la war a def kilifa mu doon loo man. Waaye itam mi ngi sukkandiku ci nga nekk nit ku maandu, mooy lañ la jox nga war koo yilif, nga di ca dox doxiin woo xam ne nii doxiin wu maandu lay doon. Waaye itam dana sukkandiku ci ne doole ja nga yor ak kattan nga yor ba mën a doxal, yaa ngi koy jëlee ci nit ñi. Nit ñi ñoo lay jox, ñoo lay jël mbir joyal la ko, jox la doole joyal la ko ngir nga mën a doxal. Yaa ngi koy jëlee itam ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore fas ak fecc ci mbooloo ma. Mbooloo moo dem day am ñoo xam dañuy yore fas ak fecc. Boo demee ci bi fi Yonent bi alayhi salaam door a jóge ba ñuy fal Abubakar Sadiq, am na mbooloo moom di mbooloo moom fas jamaatul xall wala aqd, mooy ñiy fas ak a fecc, mooy ñiy nos ak a nocc. Ñooñu nag ñaare ay nit lañuy doon ñoo xam ne nii dañuy xam ci ñoom ak mbaax, waaye xam ci ñoom te ne ñoom nit ñu am indépendance lañ, mooy ne amul kenn ku leen mën a influencer bañ jël décision boo xam ne nii waruñ koo jël. Ay nit lañu doon ñoo xam ne tam seeni jaar-jaar ak seenu dund may na leen ñu am lu baree bari ci expérience boo xam ne nii dañ ko mën a jariñoo foofu. Waaye itam seeni jaar-jaar raxas na ci ñoom lu baree bari ba yu baree bari mënatu leen a fëkk. Waaye itam ay nit la ñu doon ñoo xam ne nii danañ xam liñ war a sàmmoonteel ci nit bu fekkee dañ koo bëgg a jox mbiri mbooloo mi mu koy saytu. Kon ñooñu léeg-léeg da nga leen fekk ci barab yu baree bari. Ñooñu nag am na yu baree bari ñoom ñooy tànn kilifa ne kii moom la ñuy teg ci kanam mbooloo mi. Mën nga ko tudde majlisu shura ni ko ñeen ñi tudde conseil consultatif wala yu mel noonu, wala sax nga tudde ko parlement. Wa almuhim daal mooy mbooloo mi koy def. Léeg-léeg tam ñu delloo ko nag ci nit ñëpp bokk ko di ko defandoo. Kon liñ jublu ci fas foofu, mbooloo mi fas wala mbooloo mi nos, mooy mbooloo mi nos nosiinu mbooloom jullit yëpp wala mbooloom nit ñëpp rek ci seen yitte yëpp nag ak seen doxalin yëpp. Moo xam doxalinu saytu réew mi la, moo xam doxalin administration la, moo xam doxalin tëral yoon yi, atte yi ak yëpp, dañ cey nas ko nocc. Buñ nee ñiy nocc nag wala ñiy fecc nag, mooy ñi nga xam ne nii dañ dem ba gis ne lañ nosoon kat am na yu baree bari yu ci dugg yoo xam ne nii war nañ koo tasaat, nasaat ko, organiser waat ko, tegaat ko ci yoon. Loola mooy nas ak nocc. Ñooñu nag bu ñu koy def ñu ngi koy sukkandiku ci principe bu diisoo, di waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal balaa ñoo jël la ñuy jël ci ay dogal, ñu waxtaan ak ñooñu waxtaanal. Foofu nag bu ñuy xool l'islam da ciy dëppoo ak mbooleem système moderne yépp yi ñu xam ci mooy wàllu démocratie yi nga gis ni baree bari noonu la ñuy doxe. Am na ñoo xam ne ni dañuy fal parlement bi, parlement bi ñu tànn seen biir fal ne kii mooy jiite réew mi wala yu mel noonu, wala boog ñu delloo ko ci biir mbooloo mi. Waaye daal lu ñu ci mën dool dañuy xam ne daal nit mënta am légitimité jiite mbooloo mi Te delluwoo ci biir mbooloo mi. Kon kilifteef ci lislaam du lu ñuy donn, kenn du ko donn ci bu dee ci lislaam kese kese nekkul lu ñuy donn. Amul tam benn yax bu wér ci alxuraanul karim, waxuma nag yenn kii, waaye alxuraanul karim daal gisuñ ci benn yax bu wér boo xam ne wala boog alxuraan lépp wér moo war a nekk. Kon lépp dañ koy delluwaat ci biir nit ñi, noonu tam dañ ko gisee ci histoire l'islam niñ ko sose. Donte na xëy na pas-pas nekkub jullit mën naa nekk lu ñuy bàyyi xel ci boo waree jiite mbooloo mi, surtout rawat na ngay jiite ay jullit. Waaye charte bi ci ëpp solo moom bi ñu jox priorité mooy nit ku maandu. Nit ku maandu lañ gën a soxla ci bu ñuy tànn kilifteef. Moo tax boo demee ci yenn bindkat dañ naan la nguur day mën naa sax yàgg lool ànd ak kéefër, maanaam yéefar mën naa jiite mbir mu sax yàgg lool, waaye nee na nguur moom mënta yàgg ba àndee ko tooñ. Nit ki lu mu nekk nekk te bu fekkente ne la muy jiite ak tooñ la ci dugal, boobaa nguuram du yàgg. Waaye nag su fekkente ne même doonul ab jullit sax wala bokkuñu pas-pas, waaye nag mi ngi doxal ci maanu, ak nguuram mën na yàgg lool. Loolu def naa bu ñu delloo ci histoire Sénégal danañ ci mën a am seetlu bu mel noonu. Moo tax ñenn ñi dañuy gis ne sax léeg-léegi jiital ku ñu bokkulul pas-pas te maandu moom la ñuy jiital ci jiital koo xam ne ab jullit la ba noppi di tooñ wala jullit bu maanduwul. Loolu xëy na gisin la ci ñenn ñi nga xam ne ñu gëstu ci wàllu kilifteef ci lislaam. Moo tax kon sart yi ñuy sukkandiku rek ci bu ñuy tànn kilifa ci te di ko delloo ci diine lislaam mooy maandu gu ànd ak sart yi maandu war a àndal. Waaye tam mu am xam goo xam dana tax bala mu war a joxe mën koo joxe. Waaye tam mu am xam-xamu yu bees yiy wecc yu wàcc, xew-xew yi xew te amutoon, wala boog yi nga xam ne ni mi ngi am te amuñ woon atte bu leer nañ ci mbir moom nga xam ne wàcc na te doon lu bees. Danañ bëgg tam mu doon koo xam ne nii ay cëram dafay mucc, dégg bi, gis bi, dañu bëgg mu doon koo xam ne nii yooyu du manqué, ndax yooyu itam dañ koy soxla ci kilifa, yooyu cër yooyu dañ koy soxla ci kilifteef. Waaye nag rawatina nag mu am làmmiñ, wax mën a wax, ku am fasaxa, maanaam sa wax leer, dafa bokk ci li ñuy soxla ci kilifa, ndax mooy tax la mu war a jottali mu mën koo jottali. Cër yooyu bu fekkente ne mel na ni mu war a mel, mooy tax la mu war a jonjool mën a jonjoo ak moom. Waaye nag bu fekkente ne cër yi muccut na melu na mu war a mel, dana tax leen lu baree bari du ko mën. War naa doon koo xam ne nii fu mu bëggee jóg mën a jóg, maanaam koo xam ne ni yëngutu dana ko yomb, jóg dana ko yomb. Waaye tam mu am gis-gis bu leer naññ, bu xóot te leer naññ ci naka la war a doxalee mbirum mbooloo mi, naka la war a sàmme njariñul mbooloo mi. Waaye ak njàmbaar, jàmbaar mooy doon kilifa, kilifa jàmbaar lay doon, mooy ne yow dañ laa jiital ci kanam mbooloo mi, lépp luy ñëw yaa ko war a njëkk a dékku balaa agsi ci mbooloo mi. Kon jàmbaar mooy mën a nekk kilifa. Waaye tam war bu jàmbaar la noonu yi jotee itam mooy ne ca kanam, kuy topp ci gannaawam topp ci gannaawam. Xam ngeen yéen sallallahu alayhi wasallam noonu la doon doxale, bu ñu masaan dem xeex xare ji di ànd ak mbooloo mi dem ca xeex ba ñu koy gis, donte xëy na kii. Kon yooyu moom gis nañ ne mënta ñàkk ci kilifa. Kilifa noonu nag ni ñu ko gisee lislaam nag, kilifa gu ñuy tànn gu mën di doon, loolu moom mënu cee ñàkk. Bu dul loolu rek na mu war a doxe dootu ko doxe. Mu am nag ay warteef yoo xam ne nii képp kuñ jiital dan la war. Mën nañ koo tënk nag ci ñaar yu lalu, ñaar yu fondamental yoo xam ne ni moom képp kuy kilifa mënta ñàkk nga di ko doxe di ca def. Bu dee ci lislaam dañ naan la kilifa guñ jiital ci di jiital la ci turu diine, la la war ci njëkk yow mooy diine jiñ la jiitale nga di ko sàmm. Moo tax mënuñoo dégg mukk nag kuñ naan kilifa ak diine la ba noppi muy def luy màbbu diine. Loolu ku ko def yow kon maanaam kilif, maanaam sart ba njëkk ci kilifa wala ba wartee ko njëkk ci yow moom wàcc nga ko. Kon sàmm diine ji tax ñu jiital la mooy li war a jiitu ci li ngay def, te mooy mu feeñ ci say jëf di feeñ ci say doxalin.
Su fekkente ne kilifa yi ñu am la ci wàllu àdduna nag, ñoom it am na charte boo xam ne nii moo ñu tënk te mooy remplacer diine ji ci ñun, mooy constitution bi. Kon képp kuñ jiital ci wàllu àdduna cim réew, sa warteef fa njëkk mooy charte réew ma nga sàmm ko, ak yeneen système yi nga xam moom lañ nos di ca doxal réew ma, yow sàmm gi yow la war. Moo tax léegi dañu di garant, ñu leen tuddi ay garant de la constitution, maanaam ñoom ñooy sàmm, ñooy garanti constitution bi ba kenn du ko génn, kenn du ko jalgati. Bu dee ci kilifa ak aada ak cosaan, la jëkk ci seen warteef mooy ndono li ñu di ko sàmm, liñ amoon mooy suñuy baax démb ak bërki démb ñu di ko sàmm. Bu fekkee nañ laa jiital ci aada ak cosaan, suñuy maam amoon nañu yu baree bari yoo xam ne dañu ko daan jëfe, yow boo ñëwee weddi loola ba ko ba modernité wala yu mel noonu pousse la ba nga ne loola na loolu daal dañ ko fay war a jëlee, yow sa kilifteef kon warteefu ci njëkk moom wàcc nga ko, ndax ndono loolu moom lañ la sàmmloo, te boo ko sàmmul rek kon wàcc nga sa kilifteef. Kon warteef fi njëkk ci kilifa mooy la tax ñu fal ko, wala boog lañ sukkandiku ba fal ko, loolu moom na ko sàmm, ñoŋal ko ba bu koy jël di ko jox teg ci yeneen loxo, bu ko yokkul tam du ko wàññi. Beneen warteef bi nag mooy ni muy saytoo àdduna bi, ni muy doxale àdduna bi ba mën caa jariñ mbooloo mi ak fa mu koy sukkandiku. Bu dee ci koo xam ne ni dañ koo far ci turu diine, dañuy bëgg lépp lu muy doxal ci suñuy mbir mu jiital ca diine, maanaam mu lal ko ci diine, di dellu ci diine, di nos di nocc, lépp lu muy def daal da koy delloo ci diine. Bu dee ki nga xam ne dañ koo jiital ci wàllu sunu dundin àdduna, te mooy sunu njiitum réew wala sunu président, dañuy bëgg moom it lépp lu muy def mu delloo ko ci sàrt réew mi te mu bañ a juyoog sàrt réew mi. Ndax loolu rek mooy mën a tax mbooloo mu nekk day am lu ko tënk, mbooloo mu nekk day am lu ko tënk. La ko tënk nag ngir dundu mbooloo mi mën a jub, tegu ci yoon, ñu mën a réaliser seen objectif yi ñu bëgg, loolu moo ñu koy mën a may. Moo tax léegi dañuy joxe misaal ne la mbooloo mi ngi mel ne sayu mat. Sayu mat balaa tudd ay mat da nga koy takk. Fi ne boo demoon ci àll ba dajale ay mat takkoo, kenn du ko tuddew say, waaye sayu da nga koy takk. Li nga koy takkee nag yaa xam lu mu doon, mën naa doon buum gu dëgër, mën naa doon sagar wu ñor, waaye daal lu mu ci mën doon boo ko xeebee ba tas ba dagg ko moom dootoo amu say. Ay benn bi ay matt ngay am. Naka noonu tam mbooloo mu nekk dafa am lu leen di tënk. La leen di tënk nag maanaam jub na jubut, doy na doyut, buñ ko xeebee ba xëtt ko mbooloo moom dootu am. Moo tax fi nekk nii tey léeg-léeg gis ñoo xam ne nii dañ naan sart réew mi teguwul ci diine nag nangam, jàpp ne war nañ ko, waaye sart li ñu koy xeeb xeeb fi nekk boo ko xeebee ba xëtt ko moom am réewam dootoo ko am, leneen ngay am. Kon li tax ñu sukkandiku ba fal la, loolu kilifa gu mu mënti doon da nga koo war a ñoŋal, sàmm ko ba kenn du ko jalgati, kenn du ko xëtt. Loolu mooy tax njariñ yi ñu soxla ci àdduna, intérêt yi nit ñi ne ci àdduna, nga mën leen koo sàmmal. Waaye nag ñu bàyyi mbooloo ci sa loxo, mbooloo ma tase ci sa loxo moom kilifa gu nekk war nga koy daw. Te loolu bokk na ci liy tax mu dal la, mooy la taxoon ñu fal la, wala boog lañ sukkandikoon ba fal la, nga ñëw sàggane loola. Kilifa gu nekk itam bokk na ci la ñuy séntu ci moom, maanaam moom jéego yi tax ñu mën a wëyal liñ nos moom lañ koy jox. Maanaam mbooloo mi bu ñu amee xalaat ñu ñëpp ba nos ko ba tënk ko nag, wëyal gi moom ci kilifa gi lañ koy delloo. Kon ñun mën nañu ami xalaat ñun ñëpp, gisiin yëpp ñu boole ko nag tënk ko nag, wëyal gi nag ndax dañ koy def duñ ko def, loola nag ci baatu kilifteef ci lañ koy delloo. Ni muy nose li muy def lépp nag ba mën a réaliser loolu tam ci moom lay dellusi. Kon moom mooy fexe ba li ñu théoriser wala boog li ñu xalaat, gis-gis yooyu mu fexe ba def ko ay doxaliinu àdduna, ay pratique yoo xam ne nii dañ koy dund di ko gis. Kon ñaar yooyu moom kilifa gu mën di doon sa warteef la nga di ci xëy di ci gont. Te boo ca nekkee nag yaa ngi dox ci liy jariñ mbooloo mi, saa yoo ca noppee dox nag yaa ngi def ci li nga xam ne nii xëtt nga sàrt bi taxoon ñu teg la. Am nag ay melokaan yoo xam ne nii il faut que mu daje ci kilifteef gu mën di doon. Ay jikko la, ay yoo xam day ne ci nit. Kilifa gu nekk ci moom ñu ngi koy séentu jikko yooyu ne ci moom, ndax mooy tax mu mën a soppi lañ doon xalaat def ko ay jëf. Bokk na ci lu mel ne ci saal tey, kilifa gu nekk war naa am wane xër gu mat sëkk ci mission biñ ko dénk, mu ne dinaa ko jooxe ba mat sëkk te dara du ci manqué. Xër googu kilifa waru ci am sago, ndax dafa bokk ci yi tax nga mën a réaliser Dara. War nañoo gis ci kilifa tam muy doon koo xam day nangoo dem ba jeex takk ci lañ ko dénk. Lu mu laaj rek day dem ba fàtte boppam sax, fàtte léppam ngir ne liñ ko dénk war na koo woyal. Waaye itam war naa nekk koo xam ne nii ak sellalam day mat, la muy def lépp da koy def te di ca gis boppam, maanaam luy jariñ nit ñi rek, wala boog ñun ngir Yàlla doo nga tax mu di ko def, wala luy jariñ nit ñi. Muy doon nit koo xam day dem ba effacé wu, moom boppam da ko effacé, dootu gis boppam waaye mbooloo mi lay gis. Mooy ne buñ kuñ xas fal ne la yow lañ def ngay kilifa, du sa doom, du sa soxna, du sa kër, du lenn loo xam ne nii waratee naa mën a dox sa digganteeg nag la tax ñu fal la nga di ca dox di ca wax. Mooy dangaa war a fàtte sa bopp ngir mbooloo mi mën a jëmm. Danañ séntu ci yow tam nga am jikkoy maandute ci ñi ngay jëflanteeg nit ñi. Ñëpp sa njaboot lañ, ñëpp yow lañ yilif, yaa leen yilif, ñu ne sa ruuf sa suuf di dox say ndigal. Kon nag ni ngay jëflanteeg ñoom ñëpp war naa tegu ci ku nekk lay àqam ak yelleefam nga cey jëflanteeg ñoom noonu. Mënuñoo séntu tam ci kilifa moom koo xam dañ ne fal nañ ko rek mu jàpp ne maa féete kaw ñëpp, kon daal teraanga teg nañu ko sama loxo, dama ko war a jariñoo. Léeg-léeg ñu ko naan ku fal fal say mbokk wala mel noonu. Loolu bañ falee Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu, discours bi mu njëkk a def bokkoon na ci loolu. Dafa waxoon: yéen nit ñi de, maa ngi leen di xàmme ne teg ngeen ma ci seen kanam may seen kilifa, waaye gënuma leen, kenn rek laa ci yéen. Kon su ma jubalee na ngeen ma topp, su ma defee dëng-dëng na ngeen ma jubbanti. Loolu la Abubakar waxoon bañ ko falee. Kon kooku moom teel naa xam ne kon nag léegi mbir mi nii la tëddee. War naa nekk nit ku nangoo diisoo. Kilifa day diisoo, wërta xeeb dara lu mu tuuti tuuti, jéego boobu gàtt gàtt balaa koo jéego war na caa diisoo ñam ca war a diisoo. Wërta sàggan itam benn gis-gis nag, gis-gis lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, jël ko. Boo jëlee gis-gis yépp yépp nag boole ko nag ak sa gis-gis yow nag, màndaxe ko nag, doo cee mën a sukkandiku ngir mën a jël décision bi nga xam ne nii moom nga war a jël. Kon diisoo ci melukaan la bokk. Waaye itam kilifa danañ séntu ci moom muy nit koo xam ne nii ku nooy lay doon, ku nooy wet, neex a jaxasoo laa biir, mën a jëflante ak ñëpp. Waaye itam noonu la ñuy séntoo ci moom safaan bi, mu doon ko tar koo xam ne nii ku jàdd moom bu lay teg ci yoon du ci caaxaan. Kon da ngay boolee nooy ak tar. Bu nooy jotee nga nooy, waaye bu tar jotee da ngay tar ba ñëpp gëm ne yow mii kat ndekete xanaa du waa ji ma xamoon. Muawiya ku kilifa la woon, ak lu ñu ci mën di wax nag, kilifa gu mat kilifa la woon ci histoire l'islam. Nee nañ daana wax ne day li ma séq ak nit ñi man bu doon genn kawar la, xam nga ñoom seen kawar daan gudd nag moo tax ñu ci misaal. Mu ne bu doon genn kawar la, ñu jàpp fa li ma jàpp fii, kawar gi du dëgg mukk. Kawar li muy sew sew, nee na bu ma ko séqoon ak nit ñi, li ma séq ak nit fekkoon doon kawar la, nee na bu ñu jàppee cet li ma jàpp cet li, kawar gi du dëgg mukk. Ndax nee na suñu xëccee ma bàyyi, suñu bàyyee ma xëcc. Loolu mooy kilifa. Kon kilifa du toppe. Boo gisee ne yëf yi tar na ba tar ba tar, yolomalal. Soo gisee bi yëf yi yolom naa yolom ba nit ñi nar a def ne yëf yi ay caaxaan la, nga xëcc mu dagg. Kon loolu kilifa dañ ko sént mu boolee nooy ak taral. Am na ci mag ñi toppoon sëriñ bi, sëñ Mbàkke Buso, bind na ci lu am solo ci lettre boo xam ne da ko bindoon. Boobu am na kilifa gu ñu faloon fal gu bees, mu bindub lettre ne maa ngi koy bind ci turu suñu borom, ne ko suñu borom mooy wax ak yow. Bokk na ci la mu ko waxoon ne ko Yàlla nee na, Yàlla kat nee na maa ngi lay xamal ne yow mii ma ñu fal, nang ma sant, nang ma sant man Yàlla. Mooy lan? Mu ñii bu seen kanam. Nit nag bu fekkee da nga ànd ak mbooloo te jàpp ne yow kenn nga ci mbooloo mi, lu baree ba da nga ko bàyyi xel. Mu ne kon nag jàppal ne kon kenn nga ci mbooloo mi, te dama laa teg seen kanam xool ba xam naka ngay doxal. Su fekkente ne danga waya toog kenn xeeb ñëpp, danaa la wàcce ba ñëpp gis ne wàcce nga ci kaw suuf. Mu ne ko yow mii ñu fal, Yàllaay wax ci turu ak waxin la. Mu ne ko nag ma sant, waaye bokk na ñu may sante mooy ne bu ma wor, ndax suñu borom dafa am ko, daf la am doyloo gum la doyloo ba tax bul war Yàlla. War Yàlla mooy li nga diggante suñu borom ba ngay bañ lay jox nga bañ koo def. Mu ne ko tam bul wor réew mi.
War réew mooy nit ñi am ci yow yaakaar ba jiital la, lañ yaakaaroon ci yow lépp defoo ca dara, loolu da nga ñoo war, da ngaa war réew mi. Mu ne ko réew moo gis nag ñu ngi ko tabax ci yamale, équité. Équité nag mooy ku nekk liy àqam mu am ko. Mu ne ko nag ñi ngi ko tabax ci ñàkk la ñuy wax teerlu sa gis-gis, bañ a wax ak nit ñi. Mu ne ko dénk ci nga sant ma, bul nangu ku la ger mukk nag. Ger nag façon yu bari la, daañ ger nit ci àll, daañ ger nit ci kàddu, daañ ger nit ci wàccuwaay, yépp xeetu ger la. Mu ne ko nag bul nangu ku la ger ci benn façon ger, ndax buñ la geree da nga jël nit yëkkati ko ci kaw ba teg ko fu dul place am, waaye buñ la geree dana tax nga wàcce nit ba suufeel ko ba teg ko foo xam du place am. Loolu lu ñuy dund la di ko gis ci yenn kilifa yi ñu koy doxe, gis ñu jël nit teg ko foo xam wóor ñëpp xam nañu fii du place am, te xam nañ la tax ñu teg ko fa, ger la. Danañ gis nit ñu jël ko wàcce ko toroxal ko toroxal ba mu ne suufe lool, te fekk na yelloowul loolu. Lu tax? Xeetu ger la. Mu ne ko nag kon teg nit fu du place am ak wàcce nit teg ko fu du place am, nee na tooñ la, te Yàlla nee na ko man bëgguma ñiy tooñ. Mu ne ko nag su fekkente ne nag li ma la jox doyloo nga ko, saytu ko, bañ a jëfandikoo ger, mu ne ko danaa la ko barkeelal ba lépp yomb ci yow. Ne ko tam bokk na ci li may séentu ci yow bu ñu la jiitalee ba noppi mooy nga nangoo jéggale. Kilifa di jéggale, il faut que ñu lay tooñ, gannaaw mbooloo mépp ñoo ne sa gannaaw, ñëpp mënuñoo topp, mënuñoo bokk tegu ci yoon, léeg-léeg am ku tooñ, léeg-léeg am ku jàdd. Mu ne ko nag na ngay jéggale ku tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko te bàyyi ma ak moom. Man moom fayul ku ñuy tooñ bu jotee rek suñu borom nee na man maay fayul ka ñuy tooñ. Nee na ko tam léeg-léeg ñu jiital la, ki la xañ dee ko jox, muy am solo. Maanaam léeg-léegi da ngay nekk di wut kilifteef, ci misaal contre taxaw temm ci xañ la kilifteef googee. Nee na ñooñu bis boo demee ba yilif leen tam nag bu mu tax mukk nga xañ leen seeni àq, waaye nang leen jox donte xañoon nañ la. Ku la daggoon na nga dem jokki ko. Yooyu ay melokaan la yoo xam ne nii mënta ñàkk ci kilifa mu koy bàyyi xel. Kon yooyu ay melokaan la yoo xam ne dañ koy bàyyi xel ci képp kuy kilifa ak foo mën a nekk koy séntu ci yow. Waaye kilifa gu bëgg fayantoo, di toppante, di xuloo, di def yooyu, ñaare boo wutut boo demee sa kilifteef da nga ko ñàkk te doo ko bàyyi xel. Kilifa nag bu defee moom li ko war, muy warteef yooyu mu tuddoon léegi, melokaan yi ne ci moom, am na ay àq ak yelleef yoo xam ne nii ñun ñi ñu yilif ñoo koy amel. Léeg-léeg nag nga gis ñu naan ni dafa war a def ay warteefam, ñu door koo joxe àqam. Maanaam tey ci misaal tey dañ naan ñun suñu kilifa gii nanu defal li ñu war a defal, ñu door koo jox àq yi ñu ko war a jox. Déedéet, ñun dana war a joxe àq yi di xaar nag ba xam moom lu muy def. Dañoo wax ne léegi yow li nga war a def, maanaam si àq ak yelleef jox ko nit ki, ndax nag def na moom warteefam defu ko, bu ci sukkandiku, waaye am nga àq yoo ko yoreel yow jox ko ko. Léeg-léeg ñu joxe ci misaal nag moom mu xaw a kii ci misaal tey ñun nii la nit daa feebar ñëw ci hôpital, ku nekk xam na ne warteef hôpital mooy nga dagg ticket, bu dee li ñuy fay nga fay ko, ñu door laa faj. Waaye ku nekk xam na ne ñu faj ko àqam la yelleefam, ñu ne koo kon dañ ko war a jox àqam te mooy faj ko ba noppi door a xool nag ay warteefam na ko def wala du ko def. Kon nañuy jiital àq ak yelleef yi ci door a xool ba xam warteef yi nu muy dem. Ndax kooku fi ne boo toogee di xaar mu def warteefam, bakkanam mën na caa des, ndax mën naa am amul lu mu ko defee wala boog jàppandegul kooku. Moo tax suñu diggante kilifa yi itam nañ ciy bàyyi xel lu mel noonu, mooy seen àq ci ñun mooy ñu topp leen. Ndax nag ña ngay def lañu war def wala defuñu ko, waaye nañ leen topp ba noppi nag door a xool ba xam la ci des nun koy def. Moo tax àq njëkk ci kilifa ca ñam yilif mooy ñu nangu ko, nangul ko, nangul ko. Loolu buñ Alxuraan da koy fetli ci baree bare. Yéen ñi nga xam gëm ngeen, na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi ak si waxoon nañ ko léegi, ak ñi méngoo seeni mbir. Daal wax naan bu ngeen xëccoo lu mu mënti doon, mbir mu mën doon, bu ngeen ci xëccoo, bu ngeen ci jàppantee, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonenteem ak ñi méngoo mbir mi, ñu wax leen ci fa ngeen war teg seen tànk, te ngeen nangu ko, te bu ñu leen ko waxee ngeen nangu ko jëfi. Kon buñ ko nangulee ba noppi nag topp ci gannaawam, jeneen àq ji jës mooy ñu koy jox suñuy xel ak suñuy xalaat. Li nga gis muy lu baax, bu ko nayee jox mukk sa kilifa, na nga fexe ba sa kilifa jot ci. Lépp loo gis mu nga xam ne bu ñu ko defee dana gën a baax, bu ko nayee jox sa kilifa. Rawat na nag moom bu sàkkoo ci yow nga diisoog yow.
Bu sàkkoo ci diisoo yow kon war nga koo jox sa xalaat te sellal ko sellal gu mat sëkk nag. Mooy nga sàmmonte caag lay jariñ mbooloo mi te bañ caa xool sa njariñ yow. Booy xelal kilifa, xelal ko lay jariñ mbooloo, waaye bu ko xelal loo xam yow day dellusi ci yow kese. Loolu nag dafa tasaaroo ci sunu jamono ji. Lettre boobu ma tuddoon léegi, bu ko bindoon ma ngi ciy wéyal di wax ne ko yéen ñi nga xam ne nii yéen a fal diw mii, ni ngeen may sante nag mooy na ngeen ko dimbale wala boog luy màggal, luy yokk gox bi tax ngeen fal ko. Lépp loo xam ne nii bu ngeen ko ci jàppalee dana tax mission réussir, na ngeen ko ci jàpp, na ngeen ko ci jàppale. Mu ne bu kenn dem ca moom di sàkku ci moom loo xam ne nii njariñul boppam dong la. Te ñu bari ñun nag boo ñemewoon tey ba gis président wala yu mel noonu, daanaka lépp lañ fay wax doon njariñu mbooloo mi, seen njariñul bopp lañ fay wax. Mu ne kon ci dem ci moom, boo fa toogee di wax, na nga fexe ba la nga fay wax lépp na doon luy jariñ mbooloo mi, njariñ na duggaale ci biir njariñul mbooloo mi, waaye boo fa dem ngir sa njariñul bopp kese kese kese. Mooy nag loolu bu ngeen ko doxalee seen digg ak ñi leen yilif te di leen jox diisoo ak ñoom, di leen jox seen xel ak seen xalaat, nee na da ngeen dem dem ba gis ne féete ngeen kaw xeet yépp, seen dignité dana gën a dëgër, seenu siiw ci gox yépp itam dana gën a yëkkati ko. Waaye itam da ngeen dem ba xeet yu leen jiitu woon yu baree bari ngeen dab leen, wala sax ngeen dab leen ba roppi leen, jiitu leen. Moo tax laabiire wala conseiller sa kilifa warteef la ci ku nekk, ku njilif ku nekk nga di ko def. Gis nga ci xadis, yéen di wax ci xadis ne diine laa biir, laaye biir la. Laaye biir la wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko kan lañ war a laaye biir? Mu ne Yàlla, mooy topp ko, yonente bi di jëfe ndigalam ak téere ba, ak nag kilifa yi nga xam ñoo ne ci kanam jullit yi, ak nag mboolem jullit yëpp nag, képp koo war a laaye biir nga di ko laaye biir. Moo tax ñu laaj la xalaat nga ñàkk ko joxe, sa kilifa laaj la xalaat nga ñàkk ko joxe, loolu bokkut ci jox cër sa kilifteef. Rawat na nag moom su ko sàkkoo. Moo tax mag ñi toppoon sëñ bi, léeg-léeg sëñ bi daana yëkkati kàddu, dañu ko ah, su fekkente ne day xalaat nga ciy laaj de, am nañ xalaat, su fekkee ndigal lan dañ koy jëfe. Loolu xam nañ ko ci mag ñoo xam ne toppoon nañ sëñ bi, daanañ waxante yu mel moom yu mel noonu. Mooy léeg-léeg daana wax mbir ñu ne ko ah, su fekkente ne ndigal la day jëfe rek lay topp, moo ci topp. Su fekkee da nga cee bëgg suñu xalaat, am nañ ci xalaat, am nañ ci ay xissa yu baree bari, xëy na du jar ñu ciy àgg. Kon jox sa xalaat nga jox ko sa kilifa dafay war, waaye nag na fekk nga teg ko te Yàlla dong tax, te nga def ko te njariñu ñëpp tax. Léeg-léeg am na ñuy wax lettre ouverte, ci yiñ mën a diisoo kilifa ci la bokk. Kilifa dana xat, xëy na doo mën a àgg ci moom, wala sax maanaam ña koy yiir mooy bëkk néeg yàgg entourage ba xaasiya bi yiir nañ ko yiir yiir bu kenn mënut àgg ci moom. Léeg-léeg nga jëfandikoo lettre ouverte, mooy nga bindu lettre rek, maanaam poste, maanaam wax ko ñëpp dégg ko, wala nga def ko ci journaux yi, wala nga wax ko ci rajo, wala nga wax ko ñëpp dégg ko, da nga ciy mën a wax ak kilifa yi. Moo tax ku mel ne suñ maanaam xasidaam yu baree bari mën nañ ko jàpp lettre ouverte ci kilifa yu baree bari, ndax boo di ko jàng da nga gis ne wax naa ak ñëpp, te kilifa gu nekk war nga koy déglu, te noonu la donte jàkkaarloo yu toog di wax mën nga caa dégg. Kon lettre ouverte bokk na ci jumtukaay yi ñu mën a jëfandikoo te muy yu xereñ lool léegi ngir mën a jox suñuy conseil mu àgg ci kilifte bi. Kon nangu ak dégg ak topp ci suñu diggante ak suñuy kilifa dafay war. Génn ci kilifteef ki la yilif soxla stabilité askan soxla sax gi, maanaam dal gi ñu soxla, kilifteef moo ñu ko mën a may. Moo tax boo génnee ci kilifteef rek yaa ngi dugal mbooloo mi ci baj-baj ak yëngutu. Moo tax ñëw na ci liñ gëstu ci xaddis ñu wax ne dégg ak topp ci diggante nit ci nit dafa war ci nit ak ca la ko naqari. Ma Yàlla mu kenn du ci topp kenn. Kon di fekk kilifa gi digal loo xam wóor na lii moom ak ma Yàlla la moom, lam la digal da nga ko war a jëfe topp. Moo tax léeg-léeg dañuy wax ne ndigal bu jotee, bu ñëwee dig jafeel rek, la cay topp nag yow du sa responsabilité, responsabilité ki la digal moo cay engagé wu. Moo tax léeg-léeg nga gis leer ci bopp nit ñi ba ñëpp ba ñu bari jàpp ne lii daal xëy na.
Kat mëntoon a ñàkk lañuy door a gis njariñu loola. Moo tax léeg-léeg ñu ne képp koo xam ne dangaa xool gis ne ka la jiite, gis nga ci moom mbir moo xam ne xëy na maanaam dëppoowut ak yow sa gis-gis, nee nañ na nga ko muñ, na nga ko muñ, na nga muñ loola, te gëm ne ku génn tàqale ko dañoo wax boo ca faatoo da ngaa faatu faatu. Kon beddi ko wala boog ñàkk a topp si kilifteef moom day mel ne kon ci yu mel noonu rek lañ koy nangoo, mooy mu dem ba nar laa dugal ci loo xam ne mooy Yàlla gu wér la, booba kenn du ko ca topp. Sart bi tam bi ci topp tam mooy na fekk mu doon loo xam mën nga ko faa jëlee, lu ko yées du ca topp. Loolu tam lu am solo la, mooy léeg-léegi ngeen ñu ne kilifa gi ñun jàdd na yoon, ñu ne nañ ko fi jëlee, waaye nañ ko fay jëlee, nañ ko fay jëlee mooy yées, bàyyi woon ko fa mooy gën fuuf te nañ ko fay jëlee. Mën nañ ko faa jëlee ba noppi mu jur situation boo xam ne ni mooy yées la fa newoon. Loolu gis nañ ko ci ay barab yu baree bari. Moo tax ko fege bàyyi fa loo xam donte ab safaan la, waaye nag gannaaw la lee safaan ba muy jur moo gën a metti, moo gën a yées, ñu bàyyi ko fa. Waaye nag safaan kenn du ko faje safaan, njuumte tam kenn du ko faje njuumte, njuumte yu bari rek lay jur ak safaan bu bari. Moo tax bu te ka nga fay teg mooy gën ci mbooloo mi, mooy gën na ko def. Waaye nag su fekkente ne génn nga génn ci moom ak yàqu ma sëkk moo ci tege moom, ak sécurité bu ñu ñàkk ak yooyu yëpp, ak tooñ guy tasaaroo, ak sax dem bay faat bakkani koo xam ne nii waruñu koo faat, yëpp daf ciy juddoo. Loola moom dañuy bañ, dañuy bëgg kilifa ga lu mu jeng-jeng ak lu mu metti metti ñu toog topp tey muñ ba keroog si di jot. Xëy nag ak nag di ci ànd ak nag léeg-léeg na ci mën nañ ko caa jëfandikoo ngir mu waayefal mbir yi. Tey boo xooloon réew yu baree bari lii ma wax daf leen a dal. Am na réew yu baree bari yoo xam ne nii kilifa dafaa newoon, xëy na nam doon doxalee mujjoon ne metti ci ñoom bañ jàpp ne kii daal dafay war a jóge, ñu xëy xëy benn bis maanaam forcé ko mu dem. Waaye nag mu tas. Am na réew yoo xam ne nii boo fa demoon tey réew ma tas na, lañ fa tabaxoon lépp ay téeméeri nangami at yu baree bari xëy nañ màbb ko, lañ fay rey ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll, ñaata nit lañ fa ñoo fa tasaaru dem nekk ay réfugiés dem feneen di dund jële buur ba rek jaar ko ci nit ñi nekk ci ñi ñu jiite yu mel noonu. Balaa ñu ci dugg war nañoo jàngat bu baax li ci mën a juddoo ëllëg, li ci mën a juddoo ëllëg. Kon kiy jiite moom mënta génn ñii, benn mu nekk njiit lu maandu sellal, kooku ñëpp dañ ko war a topp. Kenn mu nekk njiit loo xam ne nii baax na, waaye nag am na gàttan bëgg, wala léeg-léeg mu sabental yenn obligation yi ko war, kooku tam mën nañ koy conseiller, waaye nag ànd ak di nepp ci gannaawam te di ko conseiller, di ko jubanti ndànk-ndànk. Wala mu nekk koo xam dafa jiite ba mu nekk kàccoor di tooñ, di indi loo xam ne ni kenn defloowu ko, di sos yu mel noonu, di def yenn yi, kooku tam dañu wax ne di jalgati ak nit ñi, di indi yu mel noonu, kooku tam dañu wax ne manis na koo topp ci li nga xam ne nii dëppoo nag la Yàlla bëgg, waaye nag la nga xam ne nii moom ak mooy Yàlla la ci def kenn du ko ca topp. Te it nag dañ ko war a folli saa yu folli ko jàppandee ab safaan. Mooy kilifa gi yées, moom mooy kilifa goo xam moom bu doon ci lislaam dañu ab yéefar la, murtad la. Bu dee ci sunu yi tey dañaan moom dara ñoru ko ci lañ ko jiital, réew ma ñoru ko, nit ñi ñoruñu ko ak yu mel noonu. Ñooña dañuy wax ne moom soppi leen, jële leen fa ci doo mi jëme leen fa ëllëg mooy yées. Foofu daal kon li ñu fi tënkee mooy maanaam digle lu baax ak tereb safaan dafa war ci nit, waaye nag ci koo man moo tax nga def ko ci doole. Su fekkente ne sa doole mate na ko te du jur safaan, te jur safaan bu ko yées, wala nga def ko ci soo làmmiñ, maanaam jullit bi la.
Fekk mu doon loo xam mën nga ko te boo ko defee di jur safaan bu ëpp. Loolu nag tekkiwut mukk ne lislaam day nangu nit ki dund ci tooñ ak doy dal boppam, déedéet, tekkiwut loolu. Ndax gis nañ ci jeexit ñu ne bokk na ci xeeti jihaad yi gën a màgg, bokk na ca maanaam buur bu jeng nga taxaw ci la bokk. Waaye nag dal gi nekk ci biir mbooloo mi, sécurité bi nekk ci biir mbooloo mi, nga xam mooy tax nit ñi mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey, mën a def seen soxla, loolu lislaam da ciy xër. Ku mën di doon da nga ciy xër nag, ñëpp ci xër, sàmm gi ñëpp ci war a xër. Moo tax ñuy bañ nga mën a, ñoo tax ñuy bañ nga dugal nit ñi ci loo xam ne ni da nga leen di xañ loolee ba doon nañ bëggoon a jaamu Yàlla. Déggin woowu ci lislaam cosaanul li nguurug àddina yi ñu xam ni foofu ñoom ñaari jubluwaay lañ ci am. Dafa am ñoo xam dañuy wax ne contrat social li ko indi mooy ñun avant ñuy am état, am njiit nosu, dañ doon dund ci situation boo xam ne nii li ñuy wax sariyatul xaab, maanaam mooy na bàyyi may dund ci àll bi, noonu la ñu dundee, mooy ku mën sa morom du morom, ñëpp di xeex ak ñëpp. Ñu ne nag kon comme nag contrat social bi lim ñu may mooy ku nekk da ngaa bàyyi say àq ak say yelleef nga cof ca ak say warteef, ñu dajale ko jox ko kenn, kooku moo ñu génn ci situation bi. Kon kenn amatul ak lu mënti xew, amatoo sañ-sañu génn ci moom, ndax boo ca génnee da nga ñoo bëgg a delloo ci lañ doon dund bu njëkk. Loolu ñu état totalitaire boo xam ne ñu gëm ne lim ñu génnee moom kenn warta mooy état ak lu mënti nekk mënti mel, dañ naan la waroo def lu wuuteeg li mu bëgg moom, ndax boo ko defee rek dañuy delloo ci situation bañ nekkoon bu njëkk. Beneen gisin bi ñoom dañ ñu léegi lañ nekkoon bu njëkk kat lu baax la woon, xëy na bëgg a nosu ak bëgg lu gën a baax moo ñu dugal ci ñu def contrat bi. Kon nag ki ñu wut teg boo xam ne nii lañ nekkoon bu njëkk ko tane, kon dañ koy mën nañ koo folli fal keneen. Loolu mooy système démocratique bi ngay gis nii, mooy dañ lay fal, su fekkee liñ la faloon taxoon ñu fal la yaa nga ca, ñu bàyyi la fa, bis bu ñu gisee ne noppi nga caa nekk ñu folli la fal keneen. Kon yooyu maanaam yu mel noonu sa digganteeg sa kilifa. Waaye itam nag bis boo demee ba war a génn ci ay ndigalam tam nag nga xam na nga koy defee ba du jur loraange joo xam ne nii day yées la fi newoon. Léeg-léegi nag kilifa dana am, nga gis ñu baree bari commencé di génn ci kilifteefam. Loolu tam loolu ñu te isyaan madani wala boog maanaam ñàkk a topp kilifteef. Ay daraja tam lang la mi ngi njëkk a tàmbale ci kàddu yi fi ne, maanaam ñàkk a topp kilifa mi ngi tàmbale ci kàddu yi. Léeg-léeg nga gis kuy wax dal ci kaw kilifa gi, wax ci biir waxam mu dal ci kaw kilifa gi, loolu tegtal la ci ne yaa ngi commencé wàññi sa topp sa kilifa. Léeg-léeg itam ñu feeñal ko ci dox doxu ñaxtu ci kilifteef gi, wala sax liggéey ñu bañ a liggéey wala yu mel noonu, yooyu dañ koy feeñal ci kii bi. Waaye bi ci féete kaw yépp daal mooy ñu dem ba nit ñi xët sart réew mi, kenn doot nangoo tënku ci lañ tëral nos ci mbooloo mi, ku nekk doxe na la neex. Foofu nag bu ñu fa àggee mooy àgg na ci ñoboxtanul génn ci kilifteef lay doon, maanaam nit ñi mooy mel noonu, mooy feeñ ci lu mel noonu. Mooy dem nañ ba gis ne daal kii jiite ni muy doxalee moom wax dëgg Yàlla doyatu leen, te xëy na mënuñ ca dara, tooñ gi muy tooñ jéggi na dayo, maanaam fetteerlu gi mu fetteerlu ci gis-gisam jéggi na dayo, xeeb gi mu xeeb dayo, pression bi maanaam pression foofu nag bu fa àggee la fa topp kon mooy nit ñi xëtt sart bañ a di topp kilifteef gi. Foofu nag mën naa jur melokaan yu baree bari, ni ma ko waxee woon léegi, mooy mën naa tàmbale ci kàddu, mën naa tàmbale ci dox ñaxtu, mën naa tàmbalee ci grève. Waaye xëy def ndiiraan rek wuteel bu yàggul rek am na ci weer ci kanam am na réew lu mel noonu, réew moo xam loolu am na fa, Sri Lanka, nit ñi dañoo xëy xëy rek defum ndiiraan wutali pale ba daal dem delloo si waa ji.
Wàcce ko fi par force, ndax àggoon nañ foofu lañ mën a àgg. Loolu nag bu ñu fa àggee mooy isyaan madani. Loolu nag ñaare buy am, ndax bakkan yu baree bari dana ci rot àgg fañ jëm. Loolu nag def naa ne maanaam nit ñi nekk war nañ koy moytu seenu dëkk. Loolu nag la koy indi rek mooy li ma waxoon léegi ci ñàkk a sàmmonteeg yenn yi. Kon lii tax foofu ñu bañ fa àgg nag mooy kilifa gu mënti doon, na ngay ña nga yilif war ngay moytu lu mel noonu di fa am. La koy def nga def ak xër gu ma sëkk ci la ngay def, waaye tamit teg ko ci am ak nooy, waaye teg ko ci bu tar jotee nga teg nga tar. Loolu mooy tax loolee du mën a am. Waaye nag nit bu dee taral rek wala muy nooyal rek di jël yu mel noonu. Bu ñu demee nag ba loolu am nag, nga xam ne lekkoon kilifteef amatul, loolu tam dafa askan moo tax te nit ñi en tant que ay benn benn ak mbooloo mi, nit ñi itam lépp seen melokaan ñu ngi koy jëlee seen kilifa. Moo tax dañu wax ne la kilifa gi nu mel rek daanaka mbooloo mi ne ci gannaaw noonu la ñuy mel. Moo tax léegi da ngay jàng ñun la nit ñi seen ñi ngi nit ñi booy xool seen diine, xool ko seen diine kilifa diine di mel wala boog seen pas-pas. Kilifa ci li mën a sopp ci mbooloo, ci melokaanam ak doxalinam, maanaam mën ngaa wax lu toll na téere, mën ngaa bind téere yu baree bari du tax dara soppi. Waaye moom kilifa gi moom benn jéego bu muy dox wala benn melokaan bu muy mel wala benn acte bu muy def, bët bi ñu koy xool moo tax. Bu kilifa demee ba amatul nag, kon li ñuy wax autorité dootu am. Te autorité bu amul nag mooy anarchie moo fay tegu. Kon kilifteef mooy tax mbir yi ne ci loxo ñu koy saytu. Kon fu mu amul rek mbir ma tas na. Kon li ñàkk kilifa day tas mbooloo, mbooloo moom doon gi mooy takk gi takk takkoon gi takk mbooloo. Léeg-léeg itam bu ñu demee ba kilifa gi expérience am mayu ko, àgg na foo xam ne daal moom la mu xamoon lépp def na ko, kon xëy na amul lu bees lu muy proposé nit ñi. Loolu itam dana tax yëf yi commencé di soppi ko, lu féete woon kaw di féete suuf, ñu dem ba mu yàgg moom tam ba tey anarchie. Civilisation yi nga gis, mbooloo yi nga gis yëpp ñu xëy xëy tas, état yi nga xëy gis yëpp ñu xëy xëy réew ma tas, coow juddu fa, mi ngi tàmbalee ci kilifa, ñàkk kilifa ci état bi. Moo tax njiit ci am réew, njiit ci mbooloo dafa am solo. Dañ koy wax ci état mooy xiyaabu sulta, maanaam état dina fi ne ñum ni ba noppi autorité dootu fa am. Mooy kilifa ga amul autorité, ku di boo xam du dogal, du mënta dogal, mënta dogal, mënta def, mënta dindi, kooku mooy amul autorité. Kooku kilifteef lam jilif la ci ëpp ci tas ci lay mujj. Kon daal xam naa ne oustaz yooyu kon tomb bu am solo la boo ni ma ko waxee woon nag, xëy na liñ ci rotal nii aw gisiin la ak dellu ci ñi nga xam ne bind nañ ci mawdu bi def ci ay gëstu. Kon xëy na bunt la bu ñu ubbi rek boo xam ne ni ku nekk war nga caa mën a indi sa loo ciy yokk. Waaye daal marqué li ko gën a màndargaal mooy nit ñi kilifteef yuy dellu gannaaw ak kilifteef yu bari ci mel ni mbir, ci xalaat yi, ci doctrine yi, ci fànn yu baree bari. Da ngay gis ne kilifteef nag bu limoo rek kilifa dootu fa am. Kilifa moom li cëpp genn lay doon, wala boog mbooloo mu nekk benn kilifa la ñuy am. Moo tax lislaam di bañ ñaari kilifa ci noonu la koy bañe. Doonte ñett nit, ñaari nit, ñett nit ngeen, na am ku jiitu nekk ci kanam mbooloo mi, ñetti des topp ci. Alxuraan tam di ñu xamal ne kilifteef yu bari mën tam ci menn mbooloo. Moo tax mu ne Yàlla jenn dong la mën nekk, Yàlla mooy kilifa ñëpp, kon jenn Yàlla rek moo mën a am. Kon liy yàqu moo te.
Gis ne ñay dox doxinu kilifteef ma ngi cay commencé bari, jàppal ne xëccoo ma ngay commencé dugg, soxorante ma ngay commencé dugg, bañante dana ci juddoo. Kon fu ñuy mujj mooy yonjox te mooy échec. Ñoo ngi jéglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahi wa barakaatu. Al mudir Fallou Bousso Hassan, ñu koy santaat bu baax a baax ci waxtaan wi ak am solo gi nga xamante ne bi waxtaan wi am na ko. Jort naa ne ku fi toog tey rek jëriñu bu baax a comme ni mu ko daanalee waxtaane muy kilifa, ci ne kilifa su amatut loolu li muy tekki rek mooy anarchie, ndax mooy li takk mbooloo mi. Te ci ni mu ko ubbee woon day mel ne am solo gu kilifa googu day mel ne dañu koy commencé di ñu wax, bu dee duñ ko tàmbalee ci famille bi, xale yi ñu won ñu ne dañoo war a am ay àq, won ñu ne jigéen ñi dañoo war a am àq. Boo ko yéegalee ci kaw tamit dañu koy wax, te baat yi tamit leer gi day xaw a des. Dañuy wax liberté, dañuy wax nangam, yooyu yëpp boo ko boolee day mel ne ak kilifteef pour nga boole ko dana xaw a jafe. Te xam nañ ne bu dee ñun en tant que ay jullit, ñun alxuraan dañoo wax ne nañu topp Yàlla, topp kilifa yi. Kon loolu ay xel la. Ci biir waxtaan wi moo xamal ñu warteef yi nga xamante ne bi war na ci kilifa gi, ak it kilifa gi niñ koy tànnee. Waaye tamit ñun ñi nga xamante ne bi ñooñu, ndax baatu jiital la ñuy jëfandikoo, ndax day mel ni sunu diggante ak moom day mel ne dañ koo dénk. Relation bi day mel ne relation boo xam ñun dañ koo dénk ay mbir mu jiital ñu. Kon ñun tamit am na ay àq yoo xamante ne bi daf ñoo war ci moom, te mooy dañ koo war di ko topp. Mooy doon njariñul mbooloo mi, te bañ di jiital rek suñu njariñul bopp. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon sëñ Fallou, ñu ngi santaat bu baax a baax ci waxtaan wi. Yàlla na suñu boroom yokk xam-xam bi, yokk. Dañuy tele ne suba waxtaan wi nga xam ne moom moo fi nar a am mooy al jumudul fiqhi wa athaaruhu fil fatawa, te ku ñu wax docteur Abdoul Ahad Sané, defe naa ñu bari xam nañ ko, moo ñu defal waxtaan wi. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëmaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak oustaz, jërëjëf sëñ Fallou Bousso Assane ci waxtaan am solo yi ñu indiloon tey. Xam naa pour njëkkanteeg wax rek dañuy jox soxna Nday Gassama muy indi kàddu école sëñ Soy bu Mbàkke. Kon soxna Nday, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillah. Wa sallallahu taala ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di nuyu kilifa yi ñu fi fekk, di rafetlu tamit émission bi. Am na solo loolu, dëgg Yàlla am ja jël nañ ci ay bind yu bari jëm ci wàllu kilifteef ak ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Yaakaar naa ne tamit ku fi jógee soo demee delluwaatee di nga am loo yóbbu. Ñu jàngee ci lu bari nag, Di nuyu sëñ bi nga xam ne moo doon baax, di siyaare mbooleem ñi nekk ci béréb bi. Waaw, ñoo ngi bàyyi ko école Sëriñ Soy bu Mbàkke, mu nekk Touba Njaareem, foofu lañ bàyyi ko, mu nekk école franco arabe. Si mooy dafa bokk ci école yi nga xam ne dafa sukkandiku ci programme bi nga xam ne moom la état joxe, muy programme EFA bi, moom la ñuy jàngale. Ñi ngi ko sos 2004. Li ko ngi am tamit di am ay candidats yoo xamante ni si dañuy defi examen.
Ok, jërëjëf soxna Ndeye Gassama ci kàddu école bi nga indi, école suñu son bu te nekk Daaru Tanzil. Di profité rek di sant bu baax daal ak oustaz yi mu àndal, oustaz Sëñ Mbaye, oustaz Cheikh Sarr et madame Koum, nga xam ne ñi nga xam ñoo koy jàlle ba tax ni ñu mën koo dégg, muy télé yi ak chaîne YouTube yi ak rajo yi. Mu mel Touba TV da koy def en direct, chaîne YouTube yi ñoo koy jàlle, Daaray Kamil TV, Touba Vision, Bichri TV, Rafa TV, Académie Minan, Siwal TV, Touba Monde bi TV, Touba Boro TV. En direct te dañ koy rediffuser tamit 22h, muy RTS Touba Mbacké, UCAB FM, Benno FM. Ñi ñëpp kon ñu ngi jàllale waxtaan wi fi mu amee fii ci maktabatu Cheikh Daaray Kamil. Di santaat bu baax sëñ Fallou Bousso Assane ci waxtaanu am solo bi indi loon tey, di ko sant, di ko dëgg yàlla am bañ dalee def conférence bi tey, saa buñ ko wootee rek muy ñëw ànd ko ñun. Kon ne yàlla nañ ko yàgga fekkee itam dajateeg ngërëmal sëriñ bi. Waaye du sant bu baax oustaz góor gi kam nga xam ne moo doon modéré jotaay bi, moom tamit wax dëgg yàlla am modération bi am na solo lool. Ndax dañ leen fàttali te mu suba bi rek, mu mel ni docteur Abdoulaye Sané moo ko war def incha allah suba ak jàmm, mu nekk le dogmatisme incha allah rabbi taxala muy docteur ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf. Ñu tàllal loxo yi sëñ Fallou Bousso Assane ñaan ñu yeewee ko.
على سيام به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين.